Fa la L'Observateur xëy. Journal Futurs Médias bi la ko fa yóbbu moo di xool mbiri Sitor Ndour mi nu jiiñ viol ba tax mu nekk jamono ji ca kaso ba. Journal bi ne moom mi fi nekkoon directeur bu kuddu jàng bu ko doon liggéeyal te ay atam toll ci 16 moo ko jiiñ viol ba tax démb ñu ko doon déglu ca na mbir ma demee dëgg-dëgg. Sitor Ndour ci kanamu xale bi lépp li mu ko jiiñ jëm ci wàllu viol la weddi, waaye nag nangu na ni dafa bëggoon a lijjanti mbir mi ci loo xam ne yoon du ci am soxla. Yoon moo soxla Cheikh Oumar Diagne ba tax mu woolu ko. Journal Les Échos moo ko wax. Yéenekaay bi ne muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xurum Xàq démb dikk di Division des investigations criminelles moo leen woolu gannaaw kàddu yu nu yëkkati ci faatuk imam Alioune Badara Ndao. Cheikh Oumar Diagne ci biir yéenekaay bi ne firndépp Yasser Arafat la doon joxe, di leader palestinien bi faatu woon ci ay jamono ci hôpital bu nekk ca France. Les Échos ne lu ci mën di am daal, muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xurum Xàq def nañ leen garde à vue ngir yëkkati kàddu yu nekkul dëgg. Lii dëgg kay moo di bureau Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma ci altine ji lañ koy taxawal. Le Témoin ne moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall am ci xel ñaar, am xel ñaar ci taxawaayu député yu farek moom ci waxi troisième mandat ci penc ma, ba ci waa Parti socialiste yi tàmbalee fippu. Fippu itam am na ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Lii tax ba Le Vrai Journal xëy bind ci aw xëtam: ça passe ou ça casse. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Yewwi ak Wàllu coow am na ci seen biir ci kan moo nar a nekk seen mbër ci ki nar a jiite pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Lii Quotidien ne Barthélémy Dias moom génne na ca xelam, ndax journal bi nee na maire bu Dakar dafa jàpp ne ay naataangoom yu ko jege lool ñoo ko trahir. Doudou Wade ci biir journal bi ne waa ku jégi bu ñu booloo defub dànk mën nañoo dégg daali ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko ci Les Échos ne masul wax ne Lamine Thiam lay jàppale. Sonko yokku ca ne li leer sax moo di ne seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale ci Yewwi Askan Wi lay génnee, lu ko mooy dàq ñu benn yoon a dakkal seenub ànd ak waa Wàllu Sénégal. Ahmed Aïdara ne moom it du dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ci li mu waxoon, mu di na ko gaa yi jiital samp ko nekk ci gannaawam ngir mu laaj ci toogu gu mag gu pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Source aane Birame Souleye Diop mi gaa yi doon wax itam masul nekk ordre du jour. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, sagar moo ngi xeeñ ci diggante Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, waaye itam ñoom waa Yewwi ci seen biir, ndax naka Barthélémy Dias mer na. Meru politique naka ñaar la, am na si maa mer ci wàllu politique, waaye itam am na ci politique mer mer lu ba far mer mer goo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Vox Populi ne merum Barthélémy Dias mi kay xas na tekk te boo moytul bu waxee yuuxu dina jib fun ko foogewul. Bougane Gueye Dany moom li mu foog ca Assemblée nationale la xëy di wax, tax journal L'Info, Grand Place ak Direct News fësal ab nataalam ci seenu xët. Bougane ne li muy xamal député yu bokk ci 14e législature bi moo di ne bu ñu demee ca pencum ndawi réew ma nan fa nekk ndawul askan wi te bañ faa nekkal seen bopp. Mu ni itam bu seen xel di xalaat ñuy nangul président Macky Sall li nu gàntaloon président Abdoulaye Wade. Moom Macky Sall njiitu réewum Pologne moom la gane si. L'As Quotidien li ko tax a jóg bokk na ci hydrocarbures yi réewum Sénégal amee. Le Soleil ne Sénégal ak Pologne kay xaatim nan ab partenariat ba noppi. Pologne lebal réewum Sénégal lu ëpp 60 milliards ci xaalisu CFA. Si du Quotidien moo tax ba bori réew mi diggante 2018 ak 2021 jéggi na dayoo. Le Quotidien fi mu toll kay Europe gépp a fobu, lu Sénégal bëgg ci ñoom mooy bañ, ndax nag gars yi pétrole bekk gaz bi am ci réew mi ci lan teg seen bët. Li ñëpp teg seen bët fii ci réew mi moo di dund gi cher na. Tribune yéenekaay ne dund gu cher gi lu jiin njaaga te nguur gi ci boppam ñooy njaak. Libération yéenekaay ne mbënn metti leneen la, ndax gannaaw loraange yim fi def da cee boole yóbbuy bakkan. Journal bi ne diggante 3 fan 5 nit faatu nañ ci courant bu leen ci maas gannaaw Sadia Diatta, Noa Diatta, Doudou Ndoye, Pape Gueye. Démb itam Fallou Gueye faatu na ca Géejawaay ci mbir mu ni mel, fekkoon nit mu nekk ci wàccaayu safar gi. Chavirement pirogue ba amoon ca Podor itam daanaka yéenekaay yi nu xëyandool xëy na dinu xibaar ne magistrat ba ca nekkoon gis nañ ko. L'Observateur ne Bassirou Ndiaye la tudd, moo nekkoon secrétaire général cour d'appel bu Ziguinchor. Gannaaw 2 fan yuñ ko doon seet ci biir ndox mi, ab néewam lañ mujjee gis.
Ndayane Lagos.